أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen doon ànd ak ñun sag weeru koor, ñu ciy waxtaane njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu nekkoon ay waxtaan yoo xamante ni ñoo ngi ko tudde woon waxtaanu ndoguli, ñu ci doon ànd ak seen mbokk, seen xarit, Oustaz Amdy Kunta. Tey nag Yàlla def ni ñoo ngi koy waaj ci beneen anam bu bees. Yàlla dogal ñu ci ànd ak site bi nga xamante ni moom la ñuy wax Fathul Wadud. Koor gii di ñëw, incha allahu, ñu nar cee am ay waxtaan yu am solo, waxtaan yoo xamante ni dafay tënku ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak lépp loo xamante ni aju na ci weeru koor ak lu ca jëm. Incha allahu tamit dinañ leen am ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ñoom lañ ciy àndal, rawatina fii ci Ndànqnaar, rawatina ci Sénégal, ci yeneeni gox yoo xamante ni ay boroomi xam-xam ñoom ñoo ci nekk. Ngeen koy ànd ak Oustaz Amdy Kunta, incha allahu. Lépp lépp nekk ci fàttale loo xamante ni fàttali njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di leen nuyu, di leen invité yéen ñépp, ngeen ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi ci site bi nga xamante ni moom la ñuy wax Fathul Wadud. Ngeen aimé page bi, incha allahu, ba lépp loo xamante ni mën nañ koo waxtaanee, di waxtaanu koor, di waxtaanu ndoguli, ngeen man koo am. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.